Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine, ñu war ci ñëw ci garabu mboq. Ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Yéen ñi ko bëgg a seeti, am ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, ku ko ci seeti, bu fekkee loo xam ne la lu muy faj la, dina la wax dinaa ko faj, te incha Allah dana def kéemtulaay kàttan pour nga wér. Bu dee loo xam tam du ko faj wala mënu koo faj, dina la carrément lii du ma ko faj wala mënu ma koo faj. Mais ku ko lépp ku ko bëgg xam, bëgg koo contact, am jafe-jafe, numéro bi ñu joxe suuf vidéo bi la. De préférence na ngeen bañ a def ay appel direct, mais def ay message WhatsApp, vocal WhatsApp ko soxla. Comme ça heure bu libre rek mën la tontu. Ñu koy bàyyi xel. Professeur, tey dañuy ñëw comme ni ñu ko diggoon ci vidéo bi passé ci garabu mboq. Garabu mboq moom, lan la ñu mën a indil ci suñuy wér-gu-yaram ak suñu nekkin, ak nan lañ ko mën a jëfandikoo ba mu indil ñu loolu?
Waa sëñ Pape, ñëw nga ci question bu am solo. Xam nga mboq dafa bëri bëri ay njariñ. Garab gi dafa bëri bëri ay njariñ. Maanaam léppam mboq daal, ni ma la ko mën a waxee, léppam njariñ la. Muy garab gi, muy xob yi, muy doom bi, muy xott bi ñuy sànni bu ñu ko lakkee pare, ak yeneen ak yeneen. Dafa fekk nag bu nekk ak nu ñu koy utiliser. Mais li mën a ci mën a wax rek mooy, xam naa duñ ci xuus, damay dañ koy boros rek. Mag ñi daan nañ ci liggéey benn secret boo xam ne boo bëggee bëri ay yére, ci mboq lañ ko daan def. Boo ko sangoo da ngay bëri ay yére.
Mboq la bëri na yére.
Te gis nga ni mu bëree yére, te lu wër la, macha Allah. Donc pour waral ne kon bëri na njëriñ. Mais liñ ci mën a wax mooy que ni mboq tamit dafa bëri ay ferñeent yoo xamante ni am nañ ko, muy ay glucides, ay protéines ak yu demee noonu. Donc dafay bëri yoo xamante ni am nañ ko, ay vitamine B surtout. Ak yooyu am na ko. Mais boo jëlee mboq, Pape, tey li mu mën a faj dafa bari. Dafa bari trop. Bokk na ci li nga xamante ni xëy na mën na ko faj, muy la digestion, manque digestion. Ñi nga xamante ni xëy na suñu lekkee dañuy am problème mu reesal ak yu demee noonu. Donc day protéger les yeux. Baax na ci ay ñi nga xamante ni dañuy am ay bët yu am problème luy demee noonu. Baax na ci li ñuy wax les douleurs musculaires et articulaires, maanaam tànk yu metti wala ndigg yu metti wala yaram yu metti. Baax na ci li ñuy wax ay kyste, lu mel ne ay fibrome ak yu demee noonu, wala ay calcul rénaux, maanaam ñoo xam ne dañuy am calcul rénal. Maanaam yooyu yëpp xam nga def nañ ci ay vidéo.
Waaw.
Donc baax na ci aussi li nga xamante day joxe énergie, nit da koy joxe. Mais baax na ci aussi li ñuy wax les hémorroïdes, ñi nga xam dañuy amee hémorroïdes ak yu demee noonu. Mais surtout les irritations cutanées yi nga xamante ni dañuy amee ay yaram boo xamante ni dañuy wokkutu wala mu nekk ay góom ak yu demee noonu. Gis nga mboq non bëri na lu bëri na njëriñ.
Macha Allah.
Ba ci li ñuy wax barbe de maïs.
Waaw.
Mooy loolu nga xamante ni tey day mel Di ci laar yooyu di ci génn.
laar yooyu di ci génn.
Science montré na que ni baax na ci yoo xamante ni day faj asthme. Soo ko baxalee di ko naan, day faj ay asthme ak tension yu yéeg ak yu demee noonu. Te yooyu gis nga yooyu yëpp dañ koy sànni. Donc gis nga kon ba mboq bëri na njëriñ, Pape.
Bar bi moom xam naa koo bëgg am, boo demee si lakkatu mboq yi jaay, di nga am xolli bi, di nga am bar bi.
mboq waaye Waaw kay.
Bari na ñoom dañ koy, parce que duñ ko lakkaale, Te loolu vraiment macha Allah.
duñ ko lakkaale.
Xoolal loolu rek.
Te baax na ci infection urinaire. Mais baax na ci prostate. Mooy kii boobu ma lay wax noonu, mu laar mboq yooyu.
Waaw, mooy mel ni karaw yi noonu, comme mees, mel ni mees noonu.
Mees. Amoon naa ci benn livre boo xamante ni yàgg mos naa ko lire, yàgg na. Lim ci indi ci mënu mu ko sax détaillé. Xam naa su ma amoon temps dama koy xoolaat indi la ko yëpp, mais lim ci wax ci feebar yu mën a faj loolu, kenn xamul nu mu toll. Te pourtant dañ koy sànni. Toujours dama koy faral di wax ni bari na loo xamante ni li ñuy sànni moo gën li ñuy lekk parfois.
Waaw, si ndeysaan, mais ñàkk a xam.
Ñàkk a xam.
Léegi nag professeur, ci utilisation bi. Léegi man su ma ko bëggoon utiliser tey si xob yi wala kii, dosage yi ak et cetera, loolu la ci mën a def recommandation.
Waaw, léegi bu fekkee xob yi la, moom da nga koy jël nga baxal ko, doo koy infuser, da nga koy baxal. Mën nga koy naan kaasu ndékkikaay suba ngoon. Su fekkee tamit mboq bi la, exemple, am ñoo xam ne dañuy jël mboq bi noonu, baxal ko noonu.
Doom bi.
Waaw, doom bi. Mais day ànd ak gub bi nag. Soo koy baxal.
Waaw, bu ne ñumb bi noonu, comme bi ñuy lakk.
Waaw, comme bi ñuy lakk Nga jël ko baxal ko.
ko noonu rek baxal.
Soo ko baxalee ba mu ñor, maanaam ba mu bax daal, ndox boobu nga koy utiliser.
Ah, ndox bi.
Ndox bi ngay naan. Ou bien nga jël barbe de maïs yi moom it nga baxal ko di ko naan. Ou bien nga jël xob yi moom it baxal ko di ko naan. Boo ci jël rek baax na, day dem.
D'accord, loolu jafewul.
Jafewul, waaw.
Vraiment, macha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Bàyyi nga tàggatoo ba semaine prochaine.
Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.